آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te di la ko fàttali ba sax mu lay wan xew-xewi jamono te di la ko jàngatal ci anam bu dëppoo diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin. Aboneel ci seen site bii di An Nourou TV ak An Nourou TV ñëppay xam xàmmee te yeete.
Mbokk yi, ñu ngi fàttalante tey xéewalu Yàlla gu màgg goo xam ne xéewale nañu ko te ñu war koo sàmm, te mooy xéewalu dal ak sécurité. Mbokk yi, loolu bokk na ci xéewal yi Yàlla xéewale jaam yi, ñu war ko di ko fàttaliku ak di ko tudd ak di fàttalante ni ñu koy sàmmee. Looloo tax suñ demee ci Alquran, Sayduna Ibrahima alayhi salaam, xalilu Rahman, ñaanam gam njëkk a ñaan boroomam bokk na ci ñaan ko xéewalug dal ak sécurité. Wa id qaala Ibrahimu rabbi ij'al haza baladan amina. Loolu la jëkk ñaan, soo ko ñaan nag lay topp ci ginnaaw bu sécurité amee, muy warzuq ahlahu min asamaraat. Kon Ibrahima dafa jiital sàkku ci boroomam mu xéewale ko, may ko al amn, te mooy ak dal, soog caa teg nag la jëm ci wàllu ak col ak lekk. Ndax yi ñuy lekk ak yi ñuy naan lum teey teey doo xam cafkaam bu fekkee ne nekkoo ci jàmm, doo xam cafkaam bu fekkee ne yaa ngi ci ñàkk ak dal. Faggu alal yi ak wut xam-xam geeg jaamu Yàlla geeg yooyu yépp ngir nga mën cee yëg sa bopp day fekk mu nekk ci kaw ak dal, waaye saa yu xamee ne ak dal amut loola du mën a am. Kon ak dal xeet yépp a koy sàkku, réew yépp it daa mel ni moo leen tax a jóg. Ak dal nag boo ànd ak wér, ànd ak wërsëg, su boobaa doomu aadama daanaka ki lay doonee buur ci ak dundam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na, wax na ci xadis boo xam ne Tirmisi moo ko nettali, nee na képp ku xëy amut benn jafe-jafe, maanaam am sécurité, xelam dal, lambut fenn ci yaramam mu metti, mu am lu mu dundee ba jant sox, nee na kooku dafa mel ni dajaleel nañ ko àdduna ak li ci biiram. Waaye li ñu ci tax a jóg ci xadis boobu rek mooy lam njëkke mooy ku xëy amuk dal. Ku xëy amuk dal moom loo mën a yow ci àdduna, ci alal ak ci mbooloo yi doo ko tal. Kon ci ak dal ci la bakkan yi di dale, ci la xol yi di sedde, ci la dund gi di naatee ak donte amul. Am réew mën naa nekk ci crise économie, mooy ñàkk ci wàllu koom-koom, wala nam ca bëgg a doxee doxewu ko ca, bu fekkee mi ngi ci dal lu tee mu nekk ci jàmm. Waaye saa yu ñàkkee nekk ci dal ak donte moo jiitu ci àdduna bi, loola dootul feeñ. Kon loola lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sàmm la. Loolu nag nga xam ne mooy ak dal. Kon bu ñu xamee solo si mu am, lépp luñ man ci kàttan ak taxawaay bu ko mën a sàmm war nañ caa taxaw. Ndax kat ñàkk ko am ko ba noppi dem ba yàgg nga ñàkk ko, loolu ak sàggan la. Ñi ko amul ñépp ñu ngi koy wuti. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax baax. Ngir sàmm ko nag la ci jiitu mooy topp Yàlla ak jub. Ngir sàmm dal gi la ci jiitu mooy topp Yàlla ak jub ak jéem a sooy xeetu ma Yàlla yépp, mooy Yàlla yépp. Nit ki nga xam ne tàggat nañ ko ci diine nag, tàggat ko ci ragal Yàlla, kooko jaratu sax ay luwaa di ko sàmm, nañ ko bàyyee Yàlla mi gëm rek mën na koo sàmm. Su boobaa maanaam ragal Yàlla gi nekk ci moom mooy ay luwaaw, moo naan ko lii nga war a def, lii nga war a bàyyi. Waaye bu fekkee ne ay luwaa yu ñu tëgg ci am réew la rek, loola ki li war a jiitu ci moom bu jiitu ci moom du ko tee Du ko tee dëng, du tax it mu jub. Loola lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Niñ koy sàmmee nag ba la ci yi ci jëkk, ginnaaw bu ragal Yàlla jàlle, jàpp ci alquran ak sunna ak ci njàngaleem kilifa yu baax yi, la cay topp nag mooy maandu, wattandiku tooñ, wattandiku tooñ. Ndax saa yu tooñ amee, benn ñaaroy am kañ tooñ muñ wala mu jéem a fayu. Su jéemee fayu nag fitna dana am. Su jéemee fayu rek loola dana bokk ci liy indi fitna. Kon maandu ci wet yépp, kenn ku nekk xam fi nga war a yem, ñi jiite it yemale àq yi, bañ a jalgati kenn àq kenn, loola dana tax ñu mën a sàmm dal googu, dana tax ñu mën a sàmm dal googu. Waaye saa yoo xamee ne ñàkk a maandu am na, su boobaa sàmm dal googu dana jafe lool. Ndax ñàkk a maandu gi mooy tooñ, te saa yu tooñ amee rek, nit ki bu fekkee ne yëg na ne jalgati nga àqam, su boobaa lam am ci doole lu mu néew néew dana jéem a jàmmarloo ak yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbali, buñ ko tooñee na nga ko dimbali. Waxoon nañ ko fi ay yoon. Ñu ne ko moom kat suñ ko tooñee dimbali ko xam nañ ko, waaye su tooñee, maanaam su tooñee ni ñu koy dimbalee mooy nga téye ci ab loxoom. Nee na mooy nga téye ci ab loxoom, xamal ko ne ko yaa tooñ. Yooyu yu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Defe naa ne fii ñu toll ci waxtu wi tàmbe, ñun ñëpp yëg nañ ne ay yëngu-yëngu yu metti mi ngi yëngu ci réew mi. Te it yooyu la ko waral bokk na ci ñàkk a sàmm àq yi ni ñu ko war a sàmmee wala ak tooñ. Te saa yu tooñ amee, loolu ñu wax rek, nit ki day jug fayul boppam, te saa yu fayulee boppam rek fitna am. Loola kon lu mat a bàyyi xel la. Te it fitna nag bu xasee ba jug, kenn xamut fa muy yemi. Dafa mel ni réew mi léegi ñu ngi bëgg a miin ay yëngu-yëngu, ndax bu ngeen seetee 3 weer ci ginnaaw amoon na fi yëngu-yëngu yu metti yoo xam ne am na ñu ca gaañu, am sax ñu ci faatu, am sax ñu ci faatu, am ay yàqu-yàqu yu bari yu ci am yoo xam ne buñ ko doon xayma ay millions yu bari lay doon. Fi mu toll nii nag daa mel ni tàmbaliwaat nañ ay yëngu-yëngu, te la koy indi rek mooy yii ma wax, mooy jalgati àq yi ak ñàkk a sàmm li ñu war a sàmm ak tooñ. Su boobaa nag, te loolu boo amee sécurité bii ñu amoon ak dal gi dañ koy ñàkk. Su boobaa lu ne mën naa xew. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Lii di ak dal ak sécurité ak jàmm ji, ni ñu ko mën a sàmmee daal jar na ko, ni ñu ko mën a sàmmee rek jar na ko. Yàlla yàlla jàppale ci loolu. Mbokk yi, bokk na ci ni ñuy sàmmee dal googu ñu doon wax, ginnaaw bu topp Yàlla gu mat sëkk jiitoo ak maandu am, njaboot gi it ñu tàggat leen ci loolu, yar leen ci, ñu màggaale ko, màggaale xam àq fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Kenn ku nekk xam li nga moom, fa ngay yem ak fa sa moroom tàmbalee. Bokk na liy sàmm dal googu, ñiñ bokkal penc mi ñuy dund te Yàlla dogal ñu mën a di seen bopp lool, ñu taxawu leen. Ndax léeg-léeg kat nit dina jug def loo xam ne ak tooñ bu mag lay doon, bakkan sax mën na ko roy, mën naa jël alali jàmbur, te fekk sax du jikko ju nekk ci moom, waaye ak ñàkk dong ko ko yóbbee. Kon bokk na ci ni ñuy sàmmee dal gi, ñu taxaw ñi ñu war a taxaw, rawatina ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Bokk na ci ni ñuy sàmmee dal googu, bokk yi, waroom xam-xam yi ak wootekat yi ak kilifay diine yi taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw. Ndax ñoom kat dafa mel ni ñoom la njaboot gi doxalee diggante seen digganteeg ñi jiite. Léeg-léeg ñi jiite def loo xam ne waruñu koo def, waaye saa yu yëf yi tàngee dañuy daw làqatu ci kilifay diine yi. Njaboot gi day mel ni saa yu ñu bëggee fayal seen bopp, kilifay diine yooyu ñoo leen di toogloo. Ñoom dañuy rus, ndax ñoom kat jox nañ leen wàccuwaay bu mag a mag. Kon su boobaa waxtu wu nekk ñoom war nañoo saytu njaboot gi, xam seeni jubluwaay, Ñu di ca taxaw bu baax, loolu dana bokk ci li tax fitna du am. Waaye saa yuñ dëkkee ci nii rek, doorante ka dàqee ak a daw, te ñuy tooñ waxtu wu nekk, ñuy làqatu ci kilifa yi, te su boobaa it kilifa yi bu ñu dalloo mbooloo ñu dal, bu yàggee nag fépp mën naa am, te loola gënut ci réew mi. Lu mat a bàyyi xel la bu baax a bu baax a baax. Kon yooyu bokk na ci li nga xam ne dañ ciy sàmmee ak dal. Bokk na ci ni ñuy sàmmee ak dal, bokk yi, ñu fexe ba jubbanti xalaat yi ak xalaatiin bi, ndax léeg-léeg ñu wax ci bopp yi dugal ci loo xam ne bokkut ak ni ñu doon xalaatee, bokkut ak réew mi ni mu doon doxee, bokkut ak li mag ñi jàngale woon. Su ko defee xeeti xalaat yooyu ñu koy bàyyi muy màgg, mën naa jékki-jékki doon ab bomb boo xam ne su takkee ci am réew la muy bàyyi du bari. Kon jubbanti xalaat yi ak jubbanti doxalin wi bokk na ci li nga xam ne mënees na cee sàmmee ak dal. Bokk na ci ni ñuy sàmmee ak dal, maandu googu ñu doon wax, mooy bépp réew moo xam ne dañuy wax ne ci ak pal lañ koy jiite, ña nga xam ne ñooy wuutu peuple ba ca pencum ndaw réew ñu koy tuddee assemblée, bépp luwaa bu ñuy woote ñu sàmmonte ci pas-pasu nit ñi ak seeni gëm-gëm ak seeni aada. Ndax bu loolu amul rek, dañ lay wooteel luwaa boo xam ne ca lañ la tënk te yow gëmoo ko, te li ëpp ci réew mi noonu lay doxee. Su ko defee bëgg koo layee layu, maanaam li ñu tuddee ñu ëpp ca jataay booba lañ la seen lañ yëkkat seen kàddu, loolay wéy, te fekk mën nañu yëkkat seen kàddu ci mbir moo xam ne ñu ëpp ci réew mi ànduñ ci lool. Su ko defee loolu it day indi fitna. Lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Te ni ko kilifa gu mag daan waxee, luwaa yi ñuy wote yëpp bu ëllëgee yawmal xiyaam dañ ko wote waat foofa, te am nañ ci responsabilité. Te boo ko xasee ba wote nag, xamoo kay fan lay yem ak li mën a yàq lépp. Loolu kan lu mat a sàmm la bu baax a baax, mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñu bàyyi xel lool bu baax a baax. Qaala taala: wa'ada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wa la yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wa la yubaddilannahum min ba'di xawfihim am na. Yàlla nee na dig naa gaa yi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, danaa leen bàyyi ci suuf, ñépp bàyyi leen fi, ñu continuer di ma jaamu comme ni ma ko defalee woon ña leen jiitu. Danaa leen dëgëral ci diine ji nga xam ne ci lañ nekk te ngoy ci. Seen ñàkk sécurité gi dinaa leen ko remplacer mu doon ak kóolute. Loola nag ku nekk ci dëgg yaa ko tax a jóg. Kon ku nekk ci dëgg rek sa xel war naa dal. Waaye it waxaat na beneen aaya boo xam ne it mat naa bàyyi xel ci bépp dëkk boo xam ne am nañ ak dal, lay tax ñu ñàkk ko. Wa daraba allahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutmainna yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi anhumillah fa azaqaha allahu libaasa aljuuhi wal xawfi bima kaanu yasnaun. Yàlla nee na joxe na misaal ci dëkk boo xam ne dañoo amoon ak dal, nekkoon ci sécurité, seeni wërsëg di ñëw ci wet bu nekk, waaye ñu dem ba yàgg ñu weddi xéewal Yàlla yi. Yàlla mosal leen nag mbubum xiif ak mbubum ñàkk sécurité ak mbubum ñàkk ak dal. Su boobaa kon la koy sabab ak li koy téye yépp xam nañ ko. Li koy téye mooy topp Yàlla te góorgóorlu ci. Li koy sabab mooy weddi Yàlla ak weddi ay xéewalam. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te def ci réew mi dal, def ci jub, def fi juboo. Barakatu Cheikhul Xadim.
آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yow mii di wër site bu lay jàngal sa diine te di la ko fàttali, ba sax mu lay wan xew-xewi jamono te di la ko jàngatal ci anam bu dëppoo diine ak suñu aaday réew te ànd ak yar ak teggin, aboneel ci seen site bii di An Nourou TV. Ak An Nourou TV ñéppay xam, xàmmee te yeete.